Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, comme niñ ko waxee woon rek, liggéey bu toll nii ku ko gis war a xam ne war naa am nizaam. Nizaam mooy organisation. Mooy ku gis liggéey bi da nga yëg ne am na ay préparatoire yu ci jiitu yoo xam ne 3 weer, 4 weer lu jiitu ñi ngi saytu, di tënk, di réunion ngir luy jagal liggéey bi. Loolee nag mu am comité bi nga xam ne ñoo yor organisation te Serigne Abo moom Serigne Cheikh Sey jiite ko. Loolee dafa am ñu ko jox ñoo xam ne ñooy ŋànk liggéey boobu. Bu mel ni am na ay commission yoo xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ak ay sous commission yoo xam ne la ci aju, ki nga xam ne mooy Mouhamed Bey, nga xam ne mooy coordinateur principal bi, dana ci dikk ngir leeral bànqaas yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ci mboolem plan d'action yi ni ñuy liggéey ci liggéey bi. Kon sëñ Bey, Mouhamed Bey la ñuy jox ngir mu leeral commission yooyu seeni liggéey ak ni ñu waajalee liggéey bi ba ŋànk ko ba mu wóor nañu lépp tënk nañ ko ci ay kayit. Kon sëñ Mouhamed Bey, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaare bu baax a baax ci bis bu tedd bi. Xam naa ni comme waxtu yi dafa xat, lii mënta ñàkk, ñu leeral fi lu gàtt rek, tënk ci liggéey bi ni ko sëriñ Mambay waxee, ndax liggéey bi danañ wax tuuti ci ni mu demee ci ginnaaw historique bi, nga xam ne dana la mën a may xel li ñuy wax ci fi ñu toll nii ci organisation bi. Ndax bis bi ni mu tàmbalee, mën nañ ni dafa tàmbalee ci lu ndaw, waaye nag mbirum Serigne Touba moo demee noo xam ne waajtaay bi saa su ne li nga defoon bu ñëwee day yokk. Ndax liggéey bi bi mu yegsee ci sëriñ bi, sëriñ bi dañoo woo ñun ñi ci njiital sëriñ Abo Say, ñun ñi nga xam ne ñooy waa kër gi, ñu waxtaan ak moom, mu waxtaan ak ñun ne ñu de dafa am kuréel goo xam ne ñooy yëngu ci xaside yi te daa ko defal Serigne Saliou. Serigne Saliou daa leen liggéeyloo ci xaside yi, seen lépp di xasida. Kuréel googu nag bi ñu ñëwee wax ne daal dañoo bëgg comme bisu xaside yi ñi ngi koy def fu baree bari di ko fa dundal, te moom sëriñ bi ba mu tàmbalee ci xasaay yàgg na, mën nañ ni dundam gépp ci xasida ak alxuraan la ko def, di ko dundal ci njàng mi, di ko dundal ci mbind mi, di ko dundal ci lépp loo xam ne day taaral xaside yi, ba nga xam ni ku wax xasida léegi sam xel dem ci moom. Looloo waral ñoom ñu ñëw ci moom. Biñ ñëwee ci moom it wax ko ne ko daal liggéey bi dañoo bëgg bis yooyu yëpp ñu wut bis boo xam ne dañuy daje dundale ko fii ci sa daara ji. Nga xam ne li ñuy leeral foofu rek mooy sëriñ bi moom fi mu toog la toog di dund li muy dund, ñu fekke si ko fa ngir loolu muy dund ànd kook moom. Moom it ndax liggéeyal sëriñ Tuubaa rek a ko ñor ci xaside yi, mu daal di leen koy nangul, daal di koy ànd ak ñoom. Ñoom it bu ñu ñëwee mu xadd kuréelu mu xaddamaat, ñoom ñoo jiite liggéey boobu. Bi ñuy tàmbali it ñu tàmbalee ko ca kër ga la ca biir. Booba it organisation bi, bi ñu waxtaanee ak sëriñ bi, dañ koo defee woon na mu toll woon, waaye ñu xool at mi ci topp daanaka lañ defoon defaat nañ ñaaram, mbooloo mi ëpp ko fuuf. Ñu xam ni kon mbir mi dafay laaj waajtaay. Ci lañ jógee nag léegi di ko waajal. Bis bu jàllee rek, buñ ci jógee dañuy def bilan yi nga xam ne moom moo fi romb, daa di xool bilan yooyu, tàmbali defar plan d'action yi nga xam ne mooy déwén. Boobaak léegi ñu ngi ciy liggéey, ànd koog sëñ Abo ak yeneen kilifa yoo xam ni ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Boobaak tey nag ba ñu toll ci waajtaay wi nga xam ni ci lañ toll nii, ci lañ xalaat nag def benn kuréel goo xam ni day doon ay sëti Sëriñ Tuubaa ñu ci ëpp ak yeneen mag ñoo xam ne dañ ciy nekk, ñu jiital leen ci liggéey bi. Moom mooy kuréel gi nga xam ne lépp lu ñuy def, waaw, dañ ñoom ñoo ñoom dañ buñ tënkee ba pare dañ leen di laaj xalaat, ay conseil la ñuy doon ci li ñuy def. Ñooñu commission bi lu ñu liggéey dañuy dem delloo leen ko, buñ ci amee xalaat def ko. Commission boobu moo jiitu ci commission yi, mooy conseil consultatif bi nga xam ne Sëñ Moustapha Mahmadan moo ko jiite ak yeneen nawleem, ndax boo ko limee mën naa gudd. Mooy bi jiitu. Bi ci topp nekk bureau supervision bi, moom mooy sëñ Abo Say li mu jiite, sëñ Cheikh Say mu sëriñ am sa jiite ko. Topp ci moom ñu teg ci Modou Bey. Ñoom it ñooy liggéeyandoo ak commission yi. Commission yi nag yegg na ci 15 commission. 10 commission yooyu ak juróom am na finance, ndax xam nañu lépp lu ñuy def fii la ciy jiitu mooy wàllu xaalis, faaw ñu xool nuñ koy tënkee ak it lu ci ne la muy aajowoo ca budget mooy finance. Ña fa nekk ñu ngi ciy liggéey ni ñu ci war a liggéeyee. La ca topp moom mooy sécurité. Sécurité naka jekk bis mbooloo mu toll nii bu amee faw ñu wut sécurité boo xam ni dañuy àndandoo ci organisation bi, ndax it ñoom ñooy gën a xam nit ñi, ndax niti xaside yi ni ñuy dundee ak pas-pas bi ñu yor faw nga wutit ñoo xam dañ leen di xam. Doo ko dolli si nag sécurité bi nga xam ne moom munta ñàkk, mooy sécurité bi nga xam ne mooy jóge ci gendarmerie wala police. Ñii nag ñooy ànd ak ñoom liggéey boobu. Loolu Seex Sylla ko jiite. Loolu it def nañ ci ay liggéey yu am solo. Xëy na détail bi du neex a leeral fii ndax jataay bi day gudd, waaye ñu xam ne rek sécurité tëral nañ soxna yi ni ñu leen war a bere, góor ñi fi ñu war a jaar, ñi nga xam ni dañoo am cofeel ci sëriñ bi bëgg ko siyaare ci bis bi, danañ leen yombalal ba nga xam ne danañ gis sëriñ bi te duñ sonn, ndax foo xam ni la fay daje ay junni junni nit la, faw nga am yoonu sécurité woo leen teg woo xam ne kenn du gaañante. Bi loolu jàllee it dafa am accueil. Accueil am na. Accueil moom mooy ñi nga xam ni ñoom gan ñi bu ñu ñëwee ñoo leen di jël di leen dalal. Loolu it wut nañ ci mbooloo mu takkoo takku moo xam ni dañ koy tàmbalee ci kilifa yi, ndax sëñ bi mbokki boppam yi it bis bi dañ ni ko dañ koy ànd ak yow, ndax màggalu xaside yi mbooloo seen ku ko dégg rek da nga ci wane sa yéene. Loolu moo waral fi ñu toll nii ku ci ne da nga ànd ak sëriñ bi ci loolu. Loolu li ci jiitu mooy kilifa yooyu wut nañ ci accueil ñoo xam ne ñoo leen di dalal lépp loo xam ne dañ koy aajowoo ak barab boo xam ne dañ fay toog pour mën a barkeelu ci xaside yi ci bis bi, ñu defal leen ko. Loolu accueil ñu ngi ciy liggéey liggéey bi am solo. Ba ci jigéen ñi ci boppam, ci kilifa yi wutal nañ leen ay barab yoo xam ne dañ leen a ber ñu ne fa lépp loo xam ne aajowoo nañ ko, wala it condition yi nga xam ne fa la ñuy duruse lépp am na fa. Ak kii ñoom it waajal nañ leen it nu ñuy man di gisee ak sëriñ bi li muy xat-xat, ndax it ñoom amuñu lu dul sëriñ bi, sëriñ bi it amul lu dul ñoom. Lu mu xat-xat sëñ bi wut na barab boo xam ne da leen koo beral, daal ni nañ ko def noo xam ne daal lépp lu mu war a am ci biir rek nañ ko fa def, ndax ay kilifaam lañ, ndax moom danaan képp ku bokk Sëriñ Touba rek moom jiital na la. Loolu am na fa lañ tàmbalee teg ci mboolo seen mbooloo yi ci topp. Bu loolu jàllee it am na appro. Appro ñoom ñoo yor wàllu ndox mi, ndax mbooloo mu mel ni foo leen dajale ñu war fee def bisub lëmm, ndox dañ koy soxlawoo, te it dafay war a nekk ndox moo xam ni dafay bari lool. Waaye lu mu bari bari it te amul organisation boo xam ne ñoo koy war a mën a séddale, ñoo koy war a mën a jotale fu mu àgg, du sotti. Waaye am na ku ñuy wax Balla Sylla, moom moo ko jiite, ànd ko ak dongay tarbiya yi nga xam ne ñoom ñoo génne ci daara Sëriñ Amsatu, nga xam ne miin nañ it kër gi, miin nañ fu nekk it fu mbooloo war a dal, ñun ñoo ko ànd ak moom liggéey bi. Liñ ci fàggu it bari na, li ci mbokki taalibe di indi it bari na. Daanaka na ak ay demee rek noonu la APRO di doxee ci wàllu ndox, yegg it ci Maawu Raxmati mi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal sëñ Cheikh Alioune ci ndox mi, ànd nañ ko ak ñun, jàppale ñu ba yegg ci it naan yi nga xam ni yu sedd lay doon ak yeneen yëpp day bokk ci seen liggéey. Bu loolu jàllee it mu am li ñuy wax communication. Communication nag lépp looy def te bëggoo kenn waxal la loo xam ni waxoo ko, waaye laa keneen bu waxee feneen mu engagé ko, yow li ngay wax mu leer na ne lii nga wax nii mooy yaa ko waxal sa bopp, da nga koy boole ci sa liggéey. Waaye sëriñ bi ku ko xam-xam ni wàll gi sax ñoru ko, ndax ndoxi doxin wi muy dox at yu bari na, at yu bari yoo xam ne buñ koy defit sëñ bi day danaan moom daal Bis bi daal nañ ñëw dundal xasida yi rek, waaye wàll googu, waaye nag ci doxinu àdduna it ak it war a ki saytu li ñuy def moo waral communication bi ñu boole ko ci liggéey bi. Communication bi ñoom ma mbay mi ak sëñ Mamadou Lo mi ñoom ñoo ko yor. Moo waral ñun ñii tey ji lii ñuy def nii ci biir communication boobu la dugg, ngir képp koo xam ne da ngaa nekk ca bitti dégg ñuy wax, soo déggee ñeneen ñuy wax ñu dul ñi nga xam ne ñoo toog fii, nga xam ne loolu ñoom la engagé. Ndax it yoonu sëriñ bi dafa yaatu, te ku ci ne ak yëg-yëg bi nga ciy waxee ak pas-pas ba nga toll. Waaye nag li nga xam ne natt nañ ko ba xayma ko, xalaat nii la war a demee, ñun buñ koy wax communication bii lañ koy jox ak jottali liggéey bi fu mu war a yegg. Loolu mooy communication. Di ko jàllale it ci jumtukaay yi nga xam ne mooy xarala yi, muy internet bi, muy télévision yi, lépp mi ngi ci biir communication. Moo waral yéen fi ngeen nekk lu muy sori sori ngeen mën a jot ci lii xew ci bis bi, communication moo leen koy defal. Loolu mooy liggéeyu communication, sëñ Mamadou Lo jiite ko. Mu am loo xam ni daanaka moo yor bis bi, mooy culte conservatoire. Culte moom mooy li nga xam ne moom mooy jëm ci njàngum alxuraan mi, moo jëm ci kuréelu xasida yi, moo jëm ci bisub xasida bi ñuy wax ñu ñi nga xam ne dañuy toog di durus, culte moo koy organiser. Ndax am na ñoo xam ne mën nañoo ñëw te duñu indi xasida. Léegi nag culte faggu na xasida yu baree bari. Ñaareel ba it sëñ bi dafa am lu koy ñor lool ci bis bi, mooy lim yi. Culte moo koy liggéey. Xam naa sax ñoom dinañ jaaral leeral ko, waaye dañuy xamle rek solos culte, liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. Bu ñu eggee ba ci biir ñoom danañ ñëw leeral ni ñu ko defee ci ba ci xasida yi, ndax ku wax xasida wax yëkkati kuréel yi ak rajo si lépp da ciy bokk. Bu jàllee am na transport. Transport nag dañ ko boole ak parc automobile, ndax fu ay junniy oto di daje, ay junni junniy oto di daje, faw ñu organiser ko, wut fu ñu leen gaare, wut yoon yu ñu war a jaar. Buñ ko deful lépp danaan tacc te du dem. Te loo gis ci àdduna rek, na ko sëñ Blaat waxe woon, dañ koy defar ak a fonk ba mu mel ni dara, waaye lu dul loolu mën naa doxee noo xam ni jaxasoo mën na cee am. Moo waral ñu wut transport ci dem beeg dikk bi ba ci commission yi seen liggéey transport moo ko yor. Ndax yooyu faaw ñu leeral ci tuuti, ndax seen commission ñëwuñu leeral, culte rek ñoo ñëw leeral, moo tax ñu ciy jël temps, ñu ciy jël tuuti temps. Li ci topp moom mooy restauration. Restauration nag dafay nekk loo xam ne dafa am solo ci bis bi, te it sëriñ bi def na ci lu am solo. Lim ci def lépp nag, lim bi sax mënuñu koo tudd, ak mbokki taalibe yi nga xam dañ ko ànd ak moom. Waaye nag faw ñu jël foofu une minute rek ñu baaxee ñu leeral ko, ndax ay waaw dafa am nuñ ko organiser. Sëriñ bi dafa am mbokki boppam yi nga xam ne dafa séq ak ñoom Sëriñ Touba, dañ ni ko kat bis bi doo ñu ci ëppale, li ñu bëgg mooy dañ koy ànd ak yow, duñ la ci seetaan. Ñoom ñëpp ku ci nekk da ngaa wut sa waañ, da ngay toggee sa kër, boo toggee ba pare yenn ko indi. Bu ñëwee ba pare nee nañ duñ ñëw toog di xoole, dañuy ñëw jàpp ci liggéey bi, tàmbale ko ci soxna May mi nga xam ne mooy taawu Sëriñ Son yi ak mboole seen ñi ci topp ñëpp, ak soxna Maam Xëri mi nga xam ne ba bis bi tàmbalee ba tey it moom it mi ngi ci, ñoo ànd liggéey bi, def ay waañ yoo xam ne nag dañoo wër liggéeyukaay bi ngir mbooloo mu toll nii boo ko bëggee def benn waañ rek, bu ñu jógee genn wet la ñuy dem, waaye tënke nañ ko noo xam ne wet gu ne am na waañ, ngir bu ñu jógee rek daanaka bu ñu songee daanaka dañuy daal di dajal li nga xam ne mooy penc mi. Kon restauration boole waale nañ ci ay sous commission yu nekk ci biir, lu mel ni vaisselle, lu mel ni accueil, yu lu astafra, lu mel ni ramassage, di dajale ay bool.
Yaakaar naa barab bi siyaar yi itam waajal nañ ko ci biir.
Waaw, am na it ay barabu ziar. Leneen am na ci it lu ñuy wax aménagement.
Aménagement boo xoolee, ñoom mën nañ ni ñoo jiitu ci liggéey bi. Bâche yi ngeen di gis ni, ku ñuy wax Xelcom bâche, sëñ bi Ngom moom moo ko jiite. Moom bañ ko tàmbalee rek la ni lépp lu war ci lu aju ci wàllu bâche yi, luñ ci soxla woo dina ko def. Def na ko nam ko waxee woon, ndax it sëñ bi dafay bëgg ku ñëw jànkatu xasida nga nekk ci condition yu baax, nekk ci bâche yoo xam ni lépp loo xam day mel ni da ngay nekk sa biir kër. Noonu la amee. Gis ngeen bâche yi ni mu mel ni mu taaroo. Kon Xelcom bâche lañ jël. Ñoom it sëriñ bi sant na leen bu baax ci taxawaay bi ñu ci taxaw, ndax it wax dëgg Yàlla dañ ko def liggéeyal Sëriñ Touba. Am na loo xam ne mënut a ñàkk, muy santé, wér-gi-yaram. Wér-gi-yaram, ku ne xam na fépp fu mbooloo di daje, façon nit ñi am na ñoo xam ni buñ nekkee fu xat rek am na jàngoro yuy génn ci ñoom. Am na ñoo xam ni bu ñu lekkee lu wex ñu am loolu, tàngoor bi day am. Moo tax santé mënut a ñàkk. Santé bi ñu ñëwee, am na case de santé boo xam ne mi ngi fii ci daara ji, fa lañ leen installé. Am na ay médecin, lépp nga fa, ay spécialiste am nañ fa, ay infirmier am nañ fi. Ñaareel bay ay ambulance am na fi yoo xam ne ñi ngi taxaw, ak croix rouge it ñi ngi ci biir terrain bi, nga xam ne lépp loo xam ne am na problème, ñoom ñu jël ko yóbbu ko ci waa santé. Sapeur mi ngi fi. Kon mën nañ ni ci gàttal, ci tënk, ndax organisation bi ni mu demee, jataay bi xat na xataay boo xam ne buñ ko bëggee leeral bu ci nekk détail par détail dana jël temps. Te li ci am solo rek mooy ñu xam le ni am na organisation bu ko tëral. Mboole seen nit ñi nga xam ne ñi ngi ñëwit, ñu xamal ne leen daal waajal nañ yoon wi. Am na ay oto yoo xam ne wax nañ leen dañuy jóge jumaa ja, fa la ñuy yebee ba daara Sëñ Amsa. Tata yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi te am ay GIE, dem nañ gisi leen ci waajtaay wi. Oto yi nga xam ne dañuy transport ci biir dëkk bi, dem nañ gis leen, waxtaan ak ñoom. Kon ñibbi gi, jafe-jafe bi mu daan am ren gi, am nañ yaakaar ci ni loolu dana wàññeeku bu baax. Kon loolu it ñu ci dalal xelu ñi nga xam ne ñooy ñëw. Di sant bu baax nag Serigne Touba, di ñaanal Serigne Amsatou Mbacké, Yàlla yàggal ko fi, gën ko tawféexal, kattanal ko liggéey bi nga xam ni mi ngi koy liggéeyal maamam, mu def ko nu gën a kawee njortam. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum. Kon mbokk yi, noonu ngeen dégg mbokk yi ñu leeral ko ci mboolem bànqaas yi ak liggéey bi ni mu doon tëddee. Ñu wax ko ci wolof, waaye ku ne xam na ne liggéey bi ñi koy suivre ñu ci bare bare ci àll bi la ñu nekk, waaye itam ñu dégg yeneen i làkk, ndax sëriñ bi léppam dafa leer. Kon dañuy jox sëriñ Mohamed Meng, bu noppee ñu jox sëriñ Modou Lo mu leeral ko ci sëñ Mohamed. Sëñ Mohamed Lo la ñu jox mu leeral ko ci wàllu français. Dañuy jox sëñ Mohamed mu dugal ko, bu noppee ñu jox sëñ Mohamed Mbeng mi lu ñu doon wax lépp mu résumé ko ci anglais, ñu wéyal liggéey bi.
Bonjour à tout le monde. Sans plus tarder, nous allons donner le micro à Monsieur Momodou Lo pour qu'il nous fasse un peu une synthèse de ce qui s'est passé en français. Monsieur Lo, vous avez la parole.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Chers frères condisciples qui nous suivez de partout dans le monde, nous rendons grâce à Dieu subhanahu wa ta'ala. Nous prions sur le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Nous renouvelons notre allégeance à Khadim Rassoul. Aujourd'hui, 25 décembre 2016, nous voici réunis autour de Serigne Cheikh Amsatou Mbacké dans son dara appelé Diaribatou Marakhib, à la sortie nord de la ville sainte de Touba. Nous sommes en train de vivre la sixième édition du kuréel du Magalu Khassida, Magalu Khassida yi que nous entretenons depuis ces années-là. Nous commençons donc par déclarer que cette manifestation n'est pas l'initiative, ne vient pas de l'initiative de Cheikh Amsatou Mbacké. C'est un ensemble de disciples qui se sont constitués autour d'un kuréel, kuréel de Khassida sur le plan national et sur le plan international, qui vivent les Khassida nuit et jour, qui ont pensé que Cheikh Amsatou Mbacké était la personne la plus indiquée pour représenter le symbole de ce travail, de cette œuvre de lecture de Khassida qu'ils organisent chaque année. Alors ils ont décidé de porter l'événement au niveau de Cheikh Amsatou Mbacké. Voilà ce qui justifie l'organisation de cet événement au niveau de cette daara-là. Mais pourquoi Serigne Amsatou Mbacké? Serigne Amsatou Mbacké, c'est un symbole dans le mouridisme. Serigne Amsatou Mbacké est un digne petit-fils de Serigne Touba. C'est un éducateur qui s'investit nuit et jour 365 jours sur 365 dans l'éducation, dans l'enseignement du Coran, dans le travail, dans tous les préceptes que Serigne Touba nous a laissés comme héritage. Serigne Amsatou Mbacké donc était la personne la plus indiquée pour être le réceptacle de cette manifestation-là. Mais pourquoi les khassidas? Pourquoi magnifier les khassidas? Les khassaïd sont tout pour le mouride. Les khassaïd, c'est un moyen de transport pour atteindre Dieu. Tuwassilu aqlami ilallahi abida bila xalwati wallahu abqa kama akhna. C'est Serigne Touba qui l'a écrit dans un de ses poèmes. Le khassida est un transport extrêmement rapide, c'est un express pour porter l'aspirant vers son créateur, vers Dieu. Voilà pourquoi aujourd'hui nous sommes là pour l'organisation de cette journée. Une organisation bien pensée, une organisation qui n'est pas faite au hasard. Le Coran, le Saint-Coran a sa place. Le Saint-Coran sera lu des milliers de fois pendant la journée. Les khassida, tous les types de khassida. Les panégyriques dédiés à sallallahu alayhi wa sallam, les khassida dédiés au Saint-Coran, les khassida dédiés à l'apprentissage, à l'éducation, etc. Alors, puisque ça nécessite, ça mobilise des milliers de personnes, il a fallu une bonne organisation, une organisation bien pensée. Voilà pourquoi on a constitué le travail en commission. Ceux qui m'ont précédé, les différents intervenants, ont détaillé le travail de ces commissions. Nous, nous nous contenterons simplement d'en rappeler quelques-unes. Commission culte conservatoire, commission clé dans ce que nous faisons. Parce que c'est l'activité essentielle de la journée, c'est la lecture du Saint-Coran et la lecture des Khassidas. Donc il y a une commission qui se charge spécialement de ce travail-là. Commission restauration. Des milliers de personnes vont se rassembler. Il a fallu donc mettre en œuvre toute une batterie de cuisine avec tous les types de mets, avec tous les types de rafraîchissement pour que tout le monde soit à l'aise, pour que ce travail puisse être fait dans les règles de l'art. Commission sécurité, pour garantir la sécurité de tout le monde, aussi bien les biens, le matériel que les personnes. Commission appro, tout le monde connaît la place de l'eau dans une activité comme celle d'aujourd'hui. L'eau pour boire, l'eau pour faire l'hygiène, mais l'eau surtout pour se préparer aux activités pieuses, les ablutions, etc. Commission transport pour amener les gens, les ramener. Mais commission communication également pour que le message soit porté à travers le monde, à travers tous les médias disponibles, Internet, radio, télévision, etc. Mais commission aménagement également, pour que tout le monde soit à l'aise, pour que tout le monde puisse mettre dans les conditions telles que l'activité qu'il est en train de faire puisse être menée. Voilà un peu en ramassé ce qui se fait aujourd'hui. Nous terminons par rendre grâce à Dieu, par rendre grâce à Cheikhoul Khadim, mais par souhaiter à Serigne Amsatou Mbacké longue vie, santé de fer et longue vie. Serigne Amsatou, comme nous l'avons déjà dit, c'est le symbole aujourd'hui qui cristallise tous les espoirs dans ce monde si agité. Cheikh Amsatou Mbacké est un symbole, simplement à le voir, on réhabilite sa foi, on reprend, on revivifie son ardeur. Et donc nous souhaitons que Dieu lui donne santé et longévité pour que toute cette œuvre-là, il puisse la mener à bien pour le compte de son vénéré aïeul Cheikh Ahmadou Bamba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Merci beaucoup, monsieur Mamadou Lo. Nous vous remercions.
Léegi moom da koy tënk ci anglais.
Good morning, ladies and gentlemen. We say, by the name of all Muridam, by the name of all people reading the Hasaid, by the name of our spiritual guide, Serigne Amsatou Mbacké, son of Serigne Souhaïbou Mbacké, we say hello to all Muslims in all over the world, just to say them that today it's a holiday, it's a great day, it's a celebration about the Holy Hasida. If I say Holy Hasida, because the Quran is, we call the Quran the Holy Quran, and the Hasida, everybody know that the Hasida come from the Holy Quran. That's why I can say the Holy Hasida. Thank a lot. We thank God. We thank Serigne Touba Khadim Rasulillahi. We thank Serigne Amsatou Mbacké Ibn Khadim Rasul. Well, this day is why this day? This day is a celebration initiative who really have this idea to organize this day, the celebration of the Hasida. This is The people, the disciple of Sheikh Ahmadou Bamba, who is attracted to the Hasida, who like to join every day the Hasida, who decide themselves to organize this day. And it's not, the idea is not from Serigne Amsatou Mbacké Ibn Khadim Rassoul. The idea is from the people using the Hasida, the disciple of Sheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. That's why we have to clear, to tell to people that this idea is not from Serigne Amsatou Mbacké, it's from the disciple of Serigne Touba. Because everybody know that the disciple of Serigne Touba, they like Serigne Touba 100%. That's why when they see that Serigne Amsatou Mbacké is following all the day, during the day, the 24 hours going, Serigne Amsatou Mbacké is running after the Hasida. All disciples of Serigne Touba say that we used to follow this guy because the spiritual guy is our guide, because he's going the way we like. He's going try to find out Serigne Touba. And if you want to find out Serigne Touba, you have to choose the Hasida. It's the fastest way to find Serigne Touba, because Serigne Touba said that this Hasida is my feet. If you follow my feet, one day you join me. That's why we use the Hasida. Then we can say that thanks to Serigne Amsatou Mbacké Ibn Serigne Souhaïbou Mbacké. Well, why it's a symbol? It's a symbol because it's long less living, long less existing. The education is inside the Hasida. The Holy Quran, we take the Hasida from the Holy Quran. If you cannot use the Holy Quran, if you are every day learning the Hasida, we can say that you are reading the Holy Quran. And by the way, you have tried to find out somebody who teach you the Holy Quran. It's not say that, so you have to stay one step and say that I prefer the Hasida, I cannot read the Holy Quran. As a Muslim, as a Murid, we have to use the Holy Quran because the Holy Quran is Serigne Touba. Serigne Touba is the Holy Quran. That's it. Serigne Amsatou is a hard worker man. We all know that Serigne Amsatou is a hard worker man. Every day, Serigne Amsatou give benediction, give goods, give Hasida, give money, give everything to people, to Serigne Touba's grandson, to people we call Mbakiu, to the disciple of Serigne Touba. That's why we said that he's a hard worker. The third thing is this organization was really well thought. It was well thought by the disciple of Serigne Touba. If I say it's well thought, because it's a very, very great organization. This day, if you come here, you can go and come, go and come. It's just like business. Business, what goes around comes around every day. So if you come to join this day, so you are going and coming around between the Holy Quran and the Hasida. That's it. That's why we say that this day is a well-thought organization. And it was thinking to organize by commission. The first commission is the supervisor. The supervisor, the chairman is Serigne Mustafa Mahmoudan. He's the chairman. If I say Serigne Mustafa Mahmoudan, all disciples will come after him, will follow him. And the organization is, the chairman is Serigne Cheikh Mbakiou, Serigne Cheikh Amsa Seck. And the security is guided by Cheikh Silla. And we can say that we try to sum up all that you said in Wolof and Mr. Lo translate in French, and we try to sum up all those words to have a nice speech. We thank God, we thank Serigne Touba Khadim Rassoul, we thank Serigne Amsatou Mbacké, our spiritual guide, and we are so happy and we are recognized full to follow Serigne Amsatou Mbacké Khadim Rassoul. Thank to all disciples of Serigne Touba, but particularly we thank the reader of the Hasida, because the Hasida was written by Serigne Touba, and Hasida can take one disciple from the bottom to the top. And you know what I'm telling. It can take some people from the bottom to the top. Hasida is something really, really great, really important. Thank you to everybody. Thank Lord, thank Serigne Touba. Jërëjëf Borom Touba Khadimu Rasul. Jërëjëf.
Ñu teew tey ci benn ci këri Seexul Xadim yi, Benn ci pàkk Cheikhul Khadim yi muy Touba Jaalibatul Maraaxib bi di daara Serigne Hamsatu Mbàkke moom Serigne Chouaïbou, ci collectif mboolem daayira yi ne ci biir réew mi ak bitim réew. Ngir lan? Ngir dundal bis boo xam ne mooy màggalu xasaayid yi, journée xasaayid yi ñuy def ci biir réew mi ak bitim réew. Da ci am bis boo xam ne bu jotee mboolem bis yooyu yëpp dañuy daje fii tey sant Serigne Touba ci xasida yi. Muy bis boo xam ne dafa tënku ci programme boo xam ne daa tënku ci bëggu Serigne bi. Programme boobee nag ki ñu ko dénk di Serigne Moustapha Mahmoudan, ànd ak kilifam, waaye itam ci comité d'organisation bi Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne moo yor mbooleem lu aju ci communication ak presse ak mbooleem jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi. Lu ci nekk ñu am ay barab yoo xam ne daa am ñu ko dénk. Ki ñu taxawal di Serigne Cheikh Dieng, di ku ñu xam ci Touba, muy taxawal bisu xasaayid, moom lañ dénk li jëm ci commission culturelle bi. Kon Serigne Cheikh, dañu lay laaj programme mu bis bi nan ngeen ko tënkee ci njàngum alquran ak njàngum xasaayid, ci kuréel ak ci yëkkati. Bismillah Serigne Cheikh.
Bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi ñaanal Serigne Touba Serigne Cheikh Sidil Mokhtar, sun borom yàggal ko lool te may ko wér, may ko mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Sëñ Mame Mbaye, ñu ngi lay sant bu baax di rafetlu kàddu yi jiitu. Xam ngeen ne bis bii tey ñu taxaw di bis bu ñuy wooyee màggalu xasiida yi, ngir bis yi bari na lool ci àdduna bi fépp mën nañoo wax, waaye nag màggalu xasiida yi moom fii lañ koy waxe ci Jaalibatu Maraaxib di bërëbu Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou. Kenn ku nekk xam taxawaayam ci xasiida yi, mu ciy jëwriñ ju ko mate sëkk. Moo tax mbokki taalibe yëpp am ak doylu ci moom, gis pas-pasam ak taxawaayam, ñu àndoo ñoom ñëpp bis bi bu jotatee na ci sun gannaaw waa daayira Muxaddamatul Xidma, ñoom ñi nga xamante ne bii ñoo amoon xalaatub lii di ko dundal ba ak say jëmmam ji. Ñu ngi leen ci sant bu baax ñoom it, maa ngi ñooñu te di leen ñaanal sun borom yàggal leen lool te may leen wér. Ah, tey jii ni nga ko waxee, bis bi bis la bu organisé boo xam ne ñun lépp loo xam ne moo aju ci commission culturelle bi ak li ñuy wax conservatoire ci wolof, njàngum durus mi ak njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi ci yëkkati mi ak rem mi yëpp, bokk nañ ci ñi nga xamante ne bii ñooy ndaw yi ñu koy saytuloo, waaye ànd ko ak mboolem ñi nga xam ne ñu yëngu ci xasida yëpp. Yow mii di wax ak ñun sun jëwriñ nga ci liggéey boobu, waaye noonu noo nekk ay tut tànk ne at ci seen ginnaaw ci biir liggéey boobu. Xam nga liggéey bu am solo la boo xam ne mën naa ne ay weer a ngi ni noo ciy daje ak commission bi nga xam ne la Yàlla dogal ñoom lañ dénk liggéey bi. Ñoom ñu ngi leen di ñaanal bu baax ndax noppalootuñ bi ñu dalee waaj bis bi ba léegi. Fu ñu xam ak lépp looy jagal bis bi, ñoom taxawaay yooyu ñoom ñu ngi ko cay am di ci daje. Ba tey jii ku fi ñëw xam ne mbooloo day naqari na organiser, waaye def nañ seen kéemtalaay kattan. Tey jii nag ni ñu ko xam ne noonu lañ ko daan defee rek, noonu lañ ko waajalewaat. Lu ëpp ci daara yi nga xam ne ñoo fi nekk yëgaloon nañ leen bis bi, xamal leen ne nañu ñëw bu ñu ñëwee nekk ci tànt bi tey nu nekk. Bu ko defee ñoom lépp loo xam ne war nañ ko fee def ci ay kaamil, ñoom ñu féetewoo foofu, yendoo ko fi diir ba bis bi jeex, ñoom duñ jóg fii ñu toog. Ndax xam ngeen bëggu sëriñ bi dara da ci jiitu alxuraan. Loola moo tax it moom la ñuy jiital ci liggéey bi. Moo tax ñoom seen wàllu boppit ñu santoon leen bu ñu xëyee ñu ñëw àndandoo ak ñoom liggéey boobu noonu. Ba jamono yi ñu toll tàmm nañ liggéey bi. Li ci des muy njàngum yëkkati mi it, bi ñu xëyee ñoon it waaj nañ ko waajtaay yoo xam ne fu fi ay kuréel nekk ci dëkk bi ba biti dëkk bi sax, ku ci ñëw bëgg a barkeelu incha allah danañ fexe ba nga mën a barkeelu ci bis bi. Su ko defee it leneen li nga xamante ne bii it des na ci wàllum njàngum durus mi it, waajal nañ commission culturelle bi nga xamante ne bii ñoom lu toll ci 70 nit yoo xam ne ñoom ñoo war a tasaaroo ci biir tànt yi. Def nañ ay limi xasida yu baree baree bare yoo xamante ne bii ay jukki la yoo xam ne ñu ngi ko yor, fas yéene fu waay nekk dañ la fekk jox la ab jukki ngir nga ne ci liggéey bi. Ndax liggéey bi moom xam ngeen ne waree su fee ñëw di neenal bis bi, ku ñëw ku ci nekk war ngaa ne ci dara. Moo tax ñi nga xam ne ñoo yëm ci wàllu durus bi, ñoom it waaj nañ ko waajtaay wu am solo woo xamante ne bii képp ku fi ñëw daal yaakaar naa ne doo tumba nañ xasida yoo xam ne da nga ko duruse. Li nga xam ne mooy njàngum yëkkati bi, ni ma ko waxee léegi, koo xam ne dafay ñëw di def njàngum benn benn wala muy def njàngum yëkkati, moo xam kuréel la ak lu mën a doon, waaj nañ ko waajtaay woo xam ne ku ci ñëw danañ la bind ci programme bi. Lu ci xaj ci programme bi rek kenn ku nekk dana ci barkeelu. Na xam ngeen bis bi nag yaatu na yaatuwaay boo xam ne du ci génn ñi fi ñëw ñëpp danañ mën a bokk ci ñi yëkkati, waaye nag du tee lu ci mën a yëkkati rek incha allah danañ ko tànn ñoom it ñëpp ñëw ñu yëkkati, ndax bis bi xam ne bisu ñëpp te ñëpp ci yam, kon amuñ ci xejj ak seen ñun yor wàll woowu. Ku ñëw rek bu ci xajee incha allah danañ fexe ba dugal la ci programme bi. Bu ko defee loolu daal la njàngum alxuraan ak njàngum xasida mi nga xam ne ñun Yàlla dogal moom la ñu dénk, noonu lañ koy wéyale. Soxla nañ ci ay lim yoo xam ne dañ ko ci bëgg a jëlale ci bis bi. Képp koo xamante ne bi ko defee lim la, Am na mbokki taalibe yoo xam ne ñi ngi yor ñoom it ay kaye di wër ñi nga xam ne lañuy jox xasida yi, di jëlale lim yooyu, donte xam nañ ne liñ fi jàng lépp sax mënuñu koo jël, waaye nag ñu am ci lum néew néew loo xam ne dañuy wax ne lii kat tënkoon nañ ko ci liggéey daaw ba. Kon loolu ñu koy fàttali, ndax lu ko jiitu woon bis bi di ñëwit, xam ngeen ne ñun defoon nañ ay gàttandu yu am solo yoo xam ne lu ëpp ci daara alxuraan yi nga xam ne ñoo fi nekk, defoon nañ ci ab tournée wër leen ñu ci baree bari. Xañ na du xaj ci fii ñu mën koo lim, waaye ñoom ñëpp def nañu ay kaamil yu baree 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 bari lu jiitu bis bi ngir waajale ko bis bi ci gàttandu ko. Kon loolee lépp xañ na buñ nee ba nga xam ne liggéey mi ngi toll ci mujjantal gi, danañ leen war a mën a jox lim yi nga xam ne gàttandu war na bis bi ak yi nga xamante ni bi xañ ne def nañ ko ci bis bi te ñu jot koo jàpp. Loolu lépp fas nañ ko yéene àndoo ak waa liggéey bi daal. Kon daal sëñ Mame Mbaye, loolu lañ ci doon tënk ci ay kaddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.